Alhamdulillah, alhamdulillahi alladi amarana bil qiraa wa allama bil xalami, allama al insana ma lam ya'lam. Wa nusalli wa nusallim ala rasulihi alqaa'ili: talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Bokk yi ñuy seetaan di ñu déglu fu ñu fi mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen sargal ak a ndokkeel. Tabarakallahu, tey ñoo ngi fii ci daaray Alxuraan, daaray xam-xam bu diina lislaam, waaye daaray xam-xam bu ànd ak jamono, muy daara ji nga xam ni Sëriñ Gora Seye moo ko defar fii ci Mbuur, ci quartier Sanc. Tabarakallahu, muy daara ju am solo joo xam ni àdduna bépp war nañ koo xam, war nañ koo dégg, ndax ñu mën caa participer, jàpp ca. Koo xamante ni bëgg nga alxuraan ju set, ju sell, ju wér, ju wóor, joo xam ni tabarakallahu gone gi da koy jàng, tu tànk bi daf koy jàng njàngin wu rafet. Waaye tamit duñu ko téye ay at yu bari, waaye day doon at yu néew yu ñu tënk, gone gi mokkal alxuraanul karim ci mokkal ak rafetu njàngin, mooy xifdan wa tajwidan. Noonu itam lay jànge xam-xamu lislaam, waaye tamit jàng tubaab. Nga xam ne mboolem xam-xam bu am njëriñ bu waa jamono yi jàng fii ci daara ji, tabarakallahu, Sëriñ Gora Seye waajal na ngir amal ko fi. Kon nag muy daara ju am solo joo xamante ni day boole jàngale ak yar, waaye du yem ci jàngale rek, day boole jàngale ak yar, ndax ay jàngalekat yu man seen liggéey, yu ko xam, macha Allah, ñoom ñoo fi nekk. Ay encadreur yoo xamante ni ay taxawkat yi nga xamante ni ñooy taxawtu tànk yi, am yërmande ci ñoom lool, ñeewante leen te man seen liggéey, xam ko, di ko jëf ngir jëmmi Yàlla. Kon nag Sëriñ Gora Seye moom moo defar daara ji ak ay daara yu bari ci Sénégal, ci gox yu fasantikoo, defar ay juma, ay néegi Yàlla yoo xamante ni tabarakallahu dañ fay jaamu Yàlla ngir Yàlla. Kon nag moom participer na ci koom-koomu réew mi, participer na itam ci wàllu éducation nationale, ci wàllu réew mi, yarub tu tànk yi, ndax wax ma wala wan ma sa gone tey, ma wax la sama gi ëllëg. Ndaw yi, bu fekkente ni bëgg nañu bu ëllëgee bu ñu méngooyee réew mi, nekk guide yi, nekk yarekat yi, nekk président yi, nekk ministre yi, tey lañ leen war a waajal ci wàllu jàng xam-xam ak yar, waaye xam-xamub diine lislaam te base bi, cosaan li di alxuraan, dara jiitu ko, jiituwu ko ci. Alxuraan bu jiitoo ci dënn gone, gone gi lu mu jàngate dina ko mën a xam, man koo man. Waaye tamit leeru alxuraan day jubbanti xale. Kon nañu farlu bu baax a baax a baax ci jàngal xale yi, yar leen, yee leen, tett leen ci lislaam. Sëriñ Gora Seye moom la woote, tabarakallahu, ñu ànd ko ak moom ak bokk yi nga xamante ni ñoom la ko seqal ñëpp, macha Allah. Kon ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci daara ji. Ñu ngi woo ñëpp ñi nga xamante ni bëgg nañu seen doom jàng alxuraan, waaye jàng xam-xamu diine lislaam, jàng tubaab, ba fi ñu war a àgg yépp ñu àgg fa, am ay lijaasa yu kawe. Nañu gaaw ñëw participer, bokk si, indi seeni njaboot ci daara ji, incha Allahu taala, ngir ñu jàppalante ak ñoom ci wàllu liggéey bi ak yartu tànk yi njaboot gi, ndax njaboot gi ñooy suñu yaakaar te nit du sàggane yaakaaram. Tabarakallahu, kon ci loolu laa doon woote. Man la Imam Ndagga Ndiaye Mbuur Sanci, may imaamu mosquée bu Asmaulaahil Husna bi nga xamante ni Sëriñ Gora Seye moo ko defar fii ci quartier Sanci 2 Mbuur. Tabarakallahu, ñu ngi leen di jéggulu, di jéggal ñëpp. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.